Nag ba Yàlla dogal sëñ Modou Aminta gërëm ko, mu daal di toog jotaayub Cheikh Ibrahima Fall bi. Kon nga gis ne fi mu jaar ci Baay Ibrahima Kane ba ci sëñ Modou Aminta gërëm na ko, mu toog xalifa. Waaye mu toog xalifaat dajee feek ñeenti xalifa yi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne ñëpp gërëm nañ ko.
Waaw.
Ñëpp gërëm nañ ko. Sëñ Cheikh bi mu toogee 2006, boobu ñëpp jàppoon nañ na sax sëñ Cheikh Jëmb Fall du fi yàgg. Waaye Cheikh Ibrahima Fall moo waxoon ne jamono ngi ñëw, dinaa fi ñëwal sama bopp liggéey ba dem te kenn du ma xam. Boo ko te du ma ànd ak kenn. Sëñ Cheikh Jëmb booy xool munoo ne doom ju ko jege, munoo ne nijaay ju ko jege, munoo ne jarbaat ju ko jege, munoo ne lenn lu jege sëñ Cheikh Jëmb lu dul ak taalibe lu mu àndal di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall amul ba ni mu fi jógee.
Sëñ Mandiaye ak sëñ Dumbuya.
Ñoom ñu rek, sëñ Magay Ñang.
Waaw, sëñ Magay, waaw.
Ak Omar Dumbuya, ñooñu ñoo nekkoon ci wetam. Macha Allah, ñu leen di sant di leen gërëm ci nekk taxawaay bi ñu yoroon, taxawaay sëñ bi nga xam ne mbooleem ku daa gis sëñ Cheikh Jëmb rek gis nga ne moo fi Cheikh Fall nag, waaye ñim nekkal ay jàmbaar lañ. Loolu nag ci la demee jébbalu ci sëñ Saliou Mbacké. Sëñ Saliou 2006, sëñ Saliou sas ko xel kom 2006. Sëñ Cheikh Jëmb dem jëfee ndigal la ko sëñ Saliou sas xel kom, ñëwaat. Bi fi sëñ Saliou nekkee ba jóge fi, mu dem yeeslu ci sëñ Alaaji Baara. Sëñ Alaaji Baara dafa bëggoon sëñ Cheikh Jëmb ba am nay jamono yoo xam ne ci politique bi état dem na di séddale ay oto Touba. Waaye Yàlla dogal moom sédduñu sëñ Cheikh Jëmb. Ba mu ko déggee keroog sëñ Alaaji Baara dégg naa fa mu toog daal di jóg woo safoor ba, daal di dem ca oto ya ca parking ba, tànnal ko oto bu baax. Loolu moom doo nga ko mas a am. Ku xalifa Cheikh Fall moo daa jox sëñ Touba, waaye keroog sëñ Baara jox na sëñ Cheikh Jëmb Fall. Daal di tànn ci oto yi benn, daal di wax chauffeur bi ne ko jëlal oto bii te nga topp ci sama ginnaaw. Ñëw ba ci kër sëñ Cheikh Jëmb, mu ne ko damaa dégg ne dañoo sédd ñëpp, kenn séddu la. Te yow waroo kuñ sédd war ngaa am. Daal koy jox caabi oto ba. Ba fi may wax ak yow sëñ Cheikh dafa jëlaat oto ba sax jox ko rakkam. Kon foofu tamit ngërëm a nga fa. Mu daal di jël héliport gii nga xam ne bokkoon na ci liggéey yi nga xam ne moom la njëkk a def ci liggéey suñu Alaaji Baara, muy kër sëñ Tuubaa gi, mu jox ko ko. Sëñ Cheikh liggéey ko ci liggéey boo xam ne bu mucc ayib, ba noppi boole kook ay millions jébbale waale ko caabi ji.
Ndeysaan.
Loolu diggante mag sëñ Alaaji Baara. Waaye nga gis bi sëñ Sidi Moxtaar ñëwee tamit, loola da ko yokk waaye wàññiwu ko. Sëñ Ahmadul Muntaxa mii nga xam ne moo fi toog, ñu koy ñaanam yàgg fi te wér.
Amiin, amiin.
Sëriñ Cheikh, damay wax ne daje na la mbuut moo xam ne ku ne war na koo xam tey, sëñ Bachir.